Almaqaamatu alxaamisatu ashara alfaradiya, fukkeelu maqaama ak juróom, da cee indi benn masala miraas boo xam ne ay cax la, gannaaw gi mu leeral ko, moo tax mu tuddee ko alfaradiya, jëlee ko ci farida. Farida mooy miraas, fail bu yor maanaam maf'ul la. Axbara xabaar na alxaaris Ibnu Hammaam qaal, nee na ariqtu foog naa, al araqu araq mooy foog, ñàkk nelaw guddi. Ariqtu fogoon naa daata laylatin jëmmi benn guddi, guddi goo xam ne xaalikatil jilbaab, aji ñuul kukku la ab jàllaabe wala am mbubu. Xaalik mooy feddali lu ñuul, dañuy wax aswadu xaalik, lu ñuul kukk, aswadu xaalik, wala abyadu naasi, lu weex tàll, wala asfaru faaqi, asfaru faaqi, na ko Yàlla melale woon nag wa faaqiun lawnuha tasuru naadirin. Gannaaw ba mu leen waxee ne Yàlla ngi leen digal ngeen rendi baqaratan safra, baqaratan safra. Naka noonu dañuy melal axmaru qaani, axmaru qaani, qaani mooy lu tar ak xonq, lu xonq coy. Léegi nag xaalik moom la melalee guddi gi, laylatin guddi goo xam ne xaalikatil jilbaabi, bu fekkoon ne am mbubu la sol moom guddi gi, mbubu mu ñuul kukk la, mooy guddi gu lëndëm lëndëm gu jéggi dayo rek, moom la bëgg a wax. Haamiyata rabaabi wala haamiyati rabaabi, bay aji dotti aw niir, guddi goo xam ne lëndëm gi da ko boole xiin di taw. Arrababatu mooy aw niir, niir wuy taw. Wala araqa sabbin du càggeene fogu soppe, turida bopp dàqeef na ko anil baab yi walis buntu ba, wa muniya nattoof ko bi saddil axbaabi ca dëddug soppe ya. Ci sopp nit jóg dem ca moom ba àgg ci buntu ba ñu dàq ko, ñam soppoon dëddu ko. Nee na na muy demee di xalaat du mën a nelaw, man foog gi ma fogoon mënumaa nelaw moo raw lool. Wala araqa sabbin du càggee ne fogu soppe, turida bopp dàqeef na ko anil baab wa muniya nattoof ko bi saddil axbaab dëddug soppe ya. Falam tazal dañut al afkaaru xalaat ya, xalaat yi dañuñu yahij na di jeq hëmmi samay yitte, waa yu jil na ñuy wëndeel fil wasaawisi ci jax-jax yi. Al waswasatu ka koy def mooy al waswaas min charril waswaasil xannaas. Waswasatu moom lañ jam wasaawis. Wax mi sama defe, samay waxmu mooy li ma njortu te dëgërut lool. Nee na guddi gi xam nga boo tëddee ñëpp nelaw, yow nelawoo, sa xel dana dem ci lu ne, da nga fàttaliku ay mbir yu yàgg, lu ne da nga ko xalaat. Xataa tamanaytu ba mébét naa li madadi ma ngir méttitu, ngir lakk, maanaam lu métti ba mel luy lakk, ngir lakk la nga xam ne aanaytu jànkuwante na ma ak moom. Maa ngi mébét an urzaqa wërsëgaleef ma samiran aji ngomlaan ku may waxtaanal ci guddi gi, minal fudala ku bokk ci way gën yi. Li yuqasira ngir na gàttal tuula laylati yàggaayu sama guddi al layla bay aji tar ak lëndëm. Waxoon naa la laylun alyal, arab da koy wax muy guddi gu tar ak lëndëm, waaye laylatun laylaa u faalaa u ndax mu annas la da koo jigéenal ci alifu tanis al mamduuda. Koo xam ne mooy gàttal tuula laylati yàggaayu sama guddi al layla bay aji tar ak lëndëm. Fa man qadat jeexut mun yeti sama mébét, wala amattu gëmmaluma moqlati sama nagu bët, Xataa qaraa ba fëgg albaaba buntu ba qaari'un aji fëgg lahu koog ñeel na ko sawtun xaashi' kàddu gu toroxlu gu ragal Yàlla. Fa qultu fi nafsi, ma wax ci sama xel, ci sama xalaatu bopp bakkan ne laalla xarsa tamanni, xëy na mën naa am njëmbatul mébét la, xad asmara moo meññ. La ma doon mébét daa mel ni moom laay bëgg a am. Wa laylal xaddi guddeeg cër ba xad aqmara leeral na, am na xamara muy weer wuy leeral guddi gi. Fa naxattu ma buur ilayhi ajlaana di aji yàkkamti. Wa qultu ma ne waaw, man ana kan attaariqu mooy aji rañaan al aana léegi, ana ko fi ñëw waxtu wi? Fa qaal mu tontu mu ne kii day garibun ab doxandeem la, ajannahu boo xam ne suturaal na ko al laylu guddi gi, wa xashiyahu ñëwal na ko asaylu yol mi, taw bi moo ko muur. Wa yabtaxi muy sàkku al iwa a fat, ku ko fat la bëgg, laa xayru du la neen. Wa ida asxara te bu njël jotee rek fu mu làqu ba fajar rek xaddama mu jiital asayra dox ba. Qaal Xaaris na ne falamma dalla ba mu tegtalee shu'aahu ceeñeeram ala shamsihi ci jantam, wa namma rambaaje mooy siiwal, mu siiwal unwaanuhu adresse am bi sirri tërsihi ci secret kayitam. Alimtu laa xam anna musaamaratahu naka ngomlante gan gi xunmun màng la, wa musaaharatoo foog ak moom di waxtaan nu'mun xeewal la. Waaw, bi ma ko laajee ana kan moo fëgg, mu tontu ma sajon yi wax yu niroo daaneel yu neex yi. Nee na muy garibun ajannahu layl wa xashiyahu sayl wa yabtaxi l iwaa la xayr wa ida asxara qaddama sayr. Nee na laa xam ne kii daal ku ko dalal da nga am waxkat waxtaankat bu am solo. Moo tax fa fataxtul baaba, ma ubbi bunt ba bibtisaam ànd ak muuñ, wa qultu ma ne ko udxuluha, dugg leen ca biir kër ga, ani udxulu addaara bi salaamin ànd ak jàmm. Fa daqala dugg shaxsun jëmm joo xam ne xad xanaa lunkal na addahru, xad xanaa lunkal na addahru jamono, jamono lunkal na saadatahu taxawaayam bu jub ba mel ne xeej. Waaw, maanaam mage na ba commencé sëgg. Wa balla la tooyal na alxatru toq toq ndox te mooy taw bi burdatahu mbubam bi. Fa xayaa mu nayu bi lisaanin ci làmmiñ woo xam ne abdin làmmiñ wu ñaw comme jaasi ju ñaw, wa bayaanin ak bayaan azbin gu neex fasaxa gu neex. Summa shakara topp mu sant ala talbiyati sawtihi ci wuyu giñ wuyu kàddoom nangul ko li muy sàkku. Waxtasara mu doglu ngànt jéggalu mina turuqi ci rañaan fii xeyri waxtu yi ci lu waxtoom heure bi mu fi ñëw muy guddi gi. Nee na fa daanaytu ma jegeel ko bil misbaax yi ci làmp al muttaqidi bay aji tàkk. Wa taamaltuhu ma settantal ko taamulal muntaqidi kem settantaluk aji gëstu ku nekk ci biir wurus wi wala xaalis wi di gëstu génnee piir ya ak yudul piir. Loolu mooy cosaanu baat bi. Fa alfaytoo ma fekk ko cheikhana Aba Zayd, ndege Abu Zaydin la bila rayb ci lu dul sikki sàkk, wala rajmi xëybin du càggee ne jam kump, du càggee ne njort lu leer Abu Zayd la. Fa axlaltuhu ma wàccee ko maxal la man wàccuwaay koo xam ne azfarani tuufuloo na ma bi xuswa talab gën gaa sori càkkuteef. Wa naqala ni mu toxal ma min waqdil kurabi ci laasug njàqare ya ila rawxi tarabi jëm ci noflaayu sigire. Maanaam mu toxal ma jëmee ma ci njàqare ya ma doon xalaat léegi jëmee ma ci mbégte kontaan. Summa axada topp mu commencé yashku di jàmbat al ay na coono ba. Man wa axastu ma commencé man fii kayfa na nga def wa ay na ana waa kër ga ak yu ni mel. Fa qaala mu ne ma ah noppil abli'ni wannal ma riiqi sama lor, bul ma waxloo, wannaloo ma sama tafal gémmiñ. Faqad ad'abani sonal na ma tariqi sama yoon, man damaa sonn talu ma waxtaan. Nee na fa zanantu ma njortu ko mustabtinan muy aji biiroo li saxabi ñeel xiif, mutakaasilan di aji tayal tayal lu li hada sabab. Ma yaakaar na xëy na daa xiif moo tax bëggula waxtaan di tayal tayallu. Fa axdartuhu ma teewal ko maa la nga xam ne yuxdaru def na teewal ko li dayfi ñeel gan almufaaji ga aji bette.
Gan gu bette lam fa fekk ci lu nit mën a jëfandikoo rek, loola lañ koy jox, moom laa ko jox. Fi layli ci guddi addaaji bay ji lëndëm. Fan qabada mu ngëbu inqibaadal muxtashim, kem ngëbug aji kersawu, wa arada mu dëddu iraadal bashimi, kem dëddug aji fër, ku lekkoon ba fër. Fa suutu ma ñaaw zannan ci njort, ma ñaaw njortu bim tinaax yi ci terewoom, bañ gim bañ a lekk. Wa axfadani merloo na ma xuulu tibaaxihi, soppeeku ay jikkoom. Abu Zeydi moo xamoon daawul xeeb dara, ku rafetooni jikko la. Tey nag nii mu mel nii naqari na ma. Xatta kittu ba xaw naa uxlisu di taral lahu fil kalaami ca wax ja, xaw na maa wax ak moom wax ju tar. Wa alsaawu ma di ko fet bi xumatil malaam ci dangari yedd, xaw naa ko wax wax yedd yu dëgër yu metti ba mel ni fett fettu jiit. Waaye fa tabayyana birlu na min lamaxaati naadiri ci gendeekuy sama gis maa la nga xam ne xaamara jaxase na xaatiri sama xalaat. Maanaam ni ma koy xoolee rek xamee na ci ne man dama koo mere ba maa ngi koy bëgg a yedd. Fa qaala mu wax ma lii, mu ne yaa daifa siqati, yow aji doye di ak dëgërlu bi ahlil miqati ci ñoñ cofeel, addi jégil amma walis la nga xam ne axtartahu toqal nga ko baalaka sa xol, li ngay xalaat ci sa xol bàyyi ko. Wastami ilayya te nga déglu ma, laa abalak laa aba déet bàyyi la kañel. Loolu kalimatu du'ain alayhi la. Fa qultu ma ne ko xaati indil li ngay bëgg a wax yaa aqa turahaat, yow boroom caaxaan yi, yow mi nga xam ne ku bëri ay kaf ay caaxaan nga. Ak turha moom lañ jamu turahaat, lim daan tekki ci cosaan mooy ay yoon woo xam ne dafa am ay cël, ay yoon yu ndaw yu ca soqe ko yu jaxasoo. Fa qaal mu ne i'lam xamal anni naka man bittu fanaan naa albaarixata biig. Albaarixa mooy guddi gi paase, bu wala foo waxee biig mooy guddi gee paase woon, comme démb mooy bëccëg bi paase woon. Moo tax biig ci guddi wala démb ci bëccëg loolu ay wolof yu yàqu la, parce que biig guddi dong la mën a doon, démb bëccëg dong la mën a doon. Fanaan naa albaarixata biig xalifa iflaas di aji taqoo ak ñàkk, wa najiya waswaas di aji deyaale jax-jaxee. Falamma qada ba fajee allaylu guddi nax ba wa xaajoom, maanaam biñ demee ba guddi gi jeex, wa xawara ñiisal asubxu suba gi suxbahu ay jumam, suba gi leeru suba gi ñëw dindi fi bidiw yi, mooy suxbu jum yi mi ngi jublu bidiw yi. Xadawtu laa xëy waqtal ishraaq ca waxtu shuruqu shams ila baad al aswaaq jëm ca lenn ca marché ya. Xadawtu xëy na waqtal ishraaq waxtu wi jant bi di leeral di sànni ay ceñeeram, ila baadil aswaaqi jëm ca yenn marché ya, jëm ca lenn ca marché ya, mutasaddiyan di aji gaarlu li saydin ñeel rëbbu yasnau bab dana gaar. Saanex mooy li ngay rëbb mu ñëwee la sa wetu càmmooñ, safaanu baarex, baarex mooy balay ñëwee sa wetu ndeyjoor. Arab yi nag ci seen xuraafaat yi dañ daan rafetlu saanex di gaaflu baarex, mooy bi gaaree wetu càmmoñ. Zaamal bawaarixu anna rixlatana gadan ca naabiqa. Al bawaarix mooy jamxu baarix. Maa ngi xaar aw rëbbu yasnau bab dana gaaree ci wetu càmmoñ, maanaam ku ma jekku ba nax ko. Aw xorrin wala gor boo xam ne yasmau dana tabe dimbale ma. Fa laxaftu ma gendeku biha ca marché ba tamran tàndarma xad xasuna boo xam ne rafet na tasfiifuhu ak rangalem. Ka koy jaay nam ko placé def ko ay rang yu jub moo ko yokku tar.
Wa axsana rafetal na ilayhi jëmee ci moom masiifuhu ka ko doon toppoo ci faslu sayfi, ka ko doon toppatoo ca faslu sayfi taxawu na ko anam gu rafet ba ñor na ca nam gën a rafete. Tàndarma joo xam ne wala tàndarma ja fa jamaa boole na ala taxqiq ca dëggal safa arraxiq. Fa jamaa boole na ala taxqiqi ca dëggal ga safa arraxiq selluk naan gu ñuy wax arraxiq, arraxiqul maxtuum. Maanaam tàndarma joo xam daal dafa sell set comme naan googu. Wa qunu al aqiiqi ak xonqaayu aqiiq. Aqiiq mooy per bu xonq bi ñuy liggéey ci kaw jaaro bi. Ñu ñaan jaaro xaqiiqa waaye jaaro xaqiiq mi ngi noonu. Wa qubaalatuhu nekk na ca fa jàkkaarloog moom liba un tekk. Al liba u mooy gàtt gi, xar mi wala bëy wi bi mu amee doom wala nag wi, meew mi njëkk ratt ci moom dañ koy mel ne lu ko togg am nañ ko def lu neex la ak a neex sax. Bas xam na ko bu baax a baax. Liba un tekk xat barasa feeñ na kal ibris mel ni wurus wu piire ba al asfar bay aji soon. Wan jala feeñ na fi law ni ci couleur ba al muzaafari ba di buñ cuub ci zaafran. Taaru tekk ma lay wax. Fa huwa moom yus ni day tagg ala taahi ci aji toggam. Daa taaru ba boo ko xoolee da ngay naw ka ko doon togg. Moo tax daa mel ni day tagg ki ko doon togg moom tekk ma. Yow xam nga tekkam. Bi lisaani tanaahihi ci làmmiñu daytaloom. Wayu sawi bu muy jubal ra'ya mushtarihi xalaatu aji jëndam. Walaw naqada doonte teewal na xabbatal qalbi pepp xol ba fii ci moom. Tekk ma daal day wax ne man ku ma jënd doonte sab xol nga dagg joxe, la nga def lu baax la, kenn naxut la. Fa asrat ni jàpp ma ashahwatu bànneex ba bi ashtaaniha ci ay buumam. Ashatanu mooy buum, ashtaan mooy jamu bi. Maanaam dama ko sopp ba mënumaa dem, mel ni dañ ma faa yeew. Wa aslamat ni jébbale ma al aymatu boon nammu ak ndawal wala lu mel ne am soow mu ne ci sa xel lool nga soxla woo ko, loolu mooy ayma. Moo ma jébbale ila sultaaniha jëm ci ak nguuram. Fa baqiitu ma des axyara di gën a gëlëm min dabbin. Axyara di gën a gëlëm. Xam nga axyar nga doon jàng léegi ci Ibnu Malik bi, daa bokk ci sifa yooyu nga xam ne jigéenal ga day nekk fa'laa u, moo tax mamnuu min as-sarf la. Maa gën a gëlëm min dabbin ci mbët. Wa azhala te gën a fàtte min sabbin ci ab soppe. Wa azhala gën a fàtte, azzuhul mooy li nga sopp nga xam ne loola rek moo ne ci sam xel ba fàtte loola yeneen ya. Ab soppe bu ëppal ca lam sopp na xelam di demee, nee na man sama xel gën a dem. Laa wujda déet am yuusilu ni dana ma yeggale ilaa nayril muraad jëm ci am liñ namu. Amuma lu ma jëndee tàndarma jeeg tekk gi ba man koo xewloo. Wala zatil isdiraadi ak bànneexu wan na ñam wa, waaye mënumaa dem bàyyi leen fi. Wala xadama déet ndëggu tànk yu taawiu ni di toppanteeg man ala dhahab ci dem. Maa xurqatil iltihaabi ànduk lakku tàkk-tàkk gi, cofeel gu tar gi ba mel ni luy lakk sama xol. Laakin waaye xadaani màng na ma, xadaani màng na ma alxaramu bon. Waaw kay, alxaramu mooy nammu ak ndawal, comme ni ñu waxoon ci al ayma. Bu dee am soow la, Ayma la ñuy jëfandikoo, bu dee xaram muy ndawal. Waaw, waaye nag fii moom wax na xaram te jublu ci ndawal, soow ma la ci jublu rek. Kon al aymatu ak alxaramu yëpp mooy bon. Ci cosaan xaram mooy nammu ak ndawal, ayma mooy nammu am soow. Lakin xadaani alxaramu bon ga wa sawratuhu ak yanjëm mooma màng, wa saxabu ak xiif gi xiif, wa fawratuhu ak buuram, wa fawratuhu ak buuram, maanaam sawara soo xam ne dafa mel ni takk takk yi dañuy sànni ko mel ni luy buur, loolu mooy fawra. Xiif bi nga xam ne daa mel ni ay takk-takk ak cofeel gu tar gi ma am ci tekk mi moo ma yóbbee ala an antajia ci naa jëggi kulla ardin bépp suuf fu ma yaakaar a jëlee dara rek naa fa dem. Wa aqtania ak ma doylu minal wér di ca root ga bi bardin ci ay xond xond, maanaam lu néew lu ma am rek jërul xeeb naa ko wuti. Falam azal dañu ma saxaabata dalika nahaari diiru niiru bëccëg booba, weexaayu bëccëg ba, diiru bëccëg booba yëpp dañu ma uddli di yoor dal wi sama baag ilal anhaari jëm ca dex ya. Fu ma yaakaar jëlee dara rek maa ngi koy def, maa ngi fay dem. Nu ma yaakaar ne ba ma ne defee am dara maa ngi koy def, maa ngi sànni sama baag ci dex yëpp, waaye maal asaf wa hiya laa tarji'u du dellu bi balla ci tooy tooy, day ñëwaat rek du indaale dara. Wala tajlubu du bijji naqaa xulla mandeg maru xondañ. Waaw, du ma indil sax lu ma mën a fajal aw mar. Ila an saxat ba jeng jeng, in tatuuba ila Allahi faqad saxat jeng na qulubukuma. Ila an saxat ba jeng achamsu lil xurub, jant baa ngi bëgg a so. Wa daxu fa doy de an nafsu bakkan bi min al luxub ngir coono bi sonn na. Fa ruxtu ma gontu bi kabidin yóbbaale aw res xarra wu tàng. Wan sanaytu ma dellu uqaddimu di jiital rijlan ab tànk, wa uaqiru may yéexe uxra beneen tànk. Fulaan yuqaddimu rijlan wa yuaqiru uxra, wala ana uqaddimu rijlan wa uaqiru uxra, masal la ci kuy dengi dengi ci mbir di sooboo ko dellu gannaaw. Fa wa baynama ana diggante boo nga xamee ne man asxa maa ngi dox, wa aqudu may toogaat, wa ahubbu may buur di jóg, wa arkudu ma dalaat. Is ci mbetteel xaabala nii la jàkkaarloog man cheikhun am mag yeta ëwwahu di wonk di métitlu, ëhata saklaan kem wonku métitlug aji yara dal ku doomam faatu. Waxay noo te mbir moom ñaari ba tam tax mu laat ña ngay yol ñoom ñaar, ma ngay jooy rek di tuur ronqañ. Fa ma shagala nii soxlaalut ma maa la nga xam ne ana man fii nekk naa ci min daa i dhibi ci xiif. Daa u dhibi jàngoroy till mooy xiif. Xiif bi ma nekkee soxlaalut ma. Wal xawaa ak féexuk biir bi, biir bi dara nekku ci, xiif bu ëpp bi almusi ba ajruyloo soxlaalut ma ci mag mee di jooy, naa dem jéem a xam lu muy jooy, jéem koo naq. An taati mudaaxalatihi wala si yootu ak duganteeg moom, duganteeg mag ma, wattamaay ak xemem fii muqaatalatihi ci naxanteeg moom. Fa qultu loo ma ne ko yaa haada inna li bukaayika sirran, yow sa jooy yi daal am na secret bu ci nekk, am na lu tax ngay jooy, te boo amul chance dana ëpp loxo. Wa war a taxarruqika nekk na ci gannaaw sa lakk gi la charan aw xay. Gis nga ni mu koy tiitalee wax yi koy naxaate. Fa atlic ni yëral ma ala buraxaika ci sa taruk njàqare gi, wattaqis nii te nga jàpp ma min nusaxaika ma bokk ci way laabire sa. Wax ma di la métti rek te jàppee ma ku lay laabire. Fa innaka sa tajidu xalsan nga fekk min nii da nga fekk ma ne man tibban asiyan, da nga ma fekk tibban may ab médecin, ab fajkat asiyan bu mën a faj, aw awnan wala ndimbal mu waa seen kay aji dimbalante. Fa qaala mu ne ma wallahi maa taawuhi déet samay wonk min ayshin di ngir dund faata bopp faat na, wala min dahrin du ngir jamono iftaata boo xam ne jalgati na. Li ma naqari kay bal li am mooy lin qiraadil almi ngir raafu xam-xam wa duruusihi ak ay darsoom, wala wa duruus yi aku ràppam. Duruus day firi ràpp, xam nga darsu day firi bojji, bojji dugub ji génne pepp mi, da nga koy dëbbee ba mokk. Daanaka loolu mooy am njàng rek, li nga jël mu tooy xepp ci yow, da nga koy bojji, da nga koy jàng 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 ba tabarkàlla. Léegi li may jooy, li ma métti mooy leen xiraadal ilmi wa duruus yi aku ràppam, wala wa duruus yi ak ay darsoom, wa ufuli aqmaar yi ak suuxuk ay weeram, ay weeram moom xam-xam, wa sumus yi ak i jantam. Fa qultu, mu ne waaw, lan lu xew? Wa ayu xaadisatin, ana ban xew-xew najamat moo feeñ? Mi ba naj ma ngi firi bidiw rek. Najamat moo feeñ. Wa qadiyatin, ana ban qadiya istajamat moo lëmu, wastajamat an mantiqi saili ca shu'ara wal jahiliya. Lu xew xataa haajat ba jeqeeku lakk ala safu njàqare li, wala xataa haajat ba jeqi na moom li xew lakk ñeel la al asafa njàqare xalaa faqdi man ci ñàkk ka nga xam ne salafa jiitu na. Lu xew? Fa abraza, mu génne ruqaatan, benn kayit, benn dogitu kayit, min kummihi ca loxol mbubam, maanaam ca poosam. Ci cosaan loxol mbubu, maanaam poos ci loxol mbubu la daan nekk. Wa aqsama, mu gëñ bi abihi wa ummihi, mu gëñ ci baayam ak ci yaayam, te gëñ ci yaay ak baay dafa xaram. Inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum, Yàlla tere na leen ngeen gëñ ci seeni baay. Kuy gëñ day gëñ ci Yàlla wala mu noppi, waaye ku gëñ ci lu dul Yàlla rek bokkaale na. Barkeb sëriñ diw bu mu mën di doon rek, barkeb yonentu Yàlla Muhammad dafa xaraam, bokkaale Yàlla la. Ab jullit Yàlla lay gëñ. La mu gëñ ne laqad anzalaha, wàccee na ko, wàccee na kayit gi ak masala bi mu ci bind, bi a'lamil madarisi, ci alami jàngukaay. Yóbbu na ko ci jàngukaay yu siiw yëpp di ko laaj, ñam fa fekk mënuñ caa tontu. Fa mamtaazu, ràññee wu ñu anil a'laami walis mandarga ya, ad dawaaris ya di way ràpp. Wastantaqa, sàkku naa waxloo laxaa ñeel kayit gi axbaaral maxaabiri, fóoree daa yi, bindkat yu mag yi, waaye fa xarisu ñu lu ñu muuma, kenn waxul. Wala xarasa sukkaanil maqaabiri, du caagi ne sax lu koy dëkkee bàmmeel, dañoo mel ni ñu dee bañ suul leen, mënuñu wax. Fa qultu, ma ne ko waaw, ariniha, wan ma kayit gi, fa laalli xëy na man uxni danaa jariñ fiha. Fa qaal, mu ne ah maa mbir mu màgg ab atta sorel nga fil maraami ci sàkku, waaye faru barameetin bëri na ak jam min xayri raam ci ku du ab sànnikat. Sànnikat yi mën nañoo sànni, mooy ku mënta sànni sànni rek tombeek mu jam, naa la ko jox rek. Su ma naawala niha, topp mu jot li ma kayit ga. Fa idal maktubu, am te lu ñuy bind fiha, kayit ga li lañ ci bind, baxru bi xafiif la, faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun wa faa'ilaatun ba'dahu mustaf'ilun ma faa'ilaatun lil xafiifi akmilan. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ayuha alaalimu alfaqihu alladi faaqa dhakaan fama lahu min shabihi aftina. Mu ne ayuha alaalimu, yow borom xam-xam bi, alfaqihu, yow mi dégg fiq, alladi, yow mi nga xam ne faaqa kawe na dhakaan cig ñaw ba fama lahu dédd ñel ko min shabihin aji niru, aftina, ubbeeñu, fatwaañu fii qadiyatin, ci atte boo xam ne xaada jeng na anha walis ko kullu qaadin, bépp attekat, waxaara gëlëm na kullu faqih, képp ku dégg fiq gëlëm na ca. Atte bi mooy rajulun, benn waaye maata faatu na an aqin, bàyyi mbokk, muslimin, mbokk moo xam ne jullit la, xurrin, gor la, taqiyun, ku ragal Yàlla la. Mbokk mi min ummihi wa abihi shaqiq la, moo ki faatu ñoo bokk ndey ak baay. Wala woo ñeel na mbokk mi zawjatun, wala woo ñeel na aji faatu ji, kon ñeel na néew bi zawjatun, soxna. Laha, ñeel na soxna si, ayyuhal xibru, yow fóori ji bëgg a tontu, soxna si am na aqun, mbokk, xaalisun, mu sell, bila tam wii ci lu dul ak lëntal. Waaw, ku faatu bàyyi fi góor gum bokkal ndey ak baay ak soxnaam ak mbokkum soxnaam, ñen ñoo koy doon? Du soxna si ak mbokk mi mbokkal ndey ak baay, waaye mbokkum soxnaam luy yoonam ci miraas? Mbokkum soxnaam bokk ci way doon yi. Waaye masala mi bi mu demee ni bañ koy miraas, fa xawat làq na moom soxna si fardaha ab cëram.
Soxna si jël na ab cëram muy ab rubu. Waxaasa làq aquha, mbokk soxna si, maa tabaqaa la des bil irsi, la des seen donn gi yëpp mbokkum soxna si moo koy jël, duuna aq yi waris mbokkum néew bi. Loolu nu mën a demee? Fas fi naa saafara ñu bil jawaabi ci tontu bi xam maa waris li nga xam ne sa al naa laaj nañ ko foofu moom kat na sun ab yax la lu ñu bind la laa xul fa déet wuute yu jëdu di fekkee ko fii lu wér la. Waaw, maanaam masala mi daa ànd ak cax. Dëgg la, mbokkum soxna si mooy doon la des ci alal ja, waaye donnul ko ngir mooy mbokkum soxna, daa am la leen lu xew ci biir, da nga ko xam ca tontu la incha allah. Xaaris ne fala ma xaratu bi ma jàngee shi'raha wayam wi wala maxtuma gende ko sirraha secret bi mu nëbbu ci biir, qultu lahu laa ne ko yow de saqata rot nga bihaa ci masala bi alal xabiri ci ku xam ku dañ ko fa waxatata sippi nga say bagage an dabni bajdatiha fa aji xamam. Ibnu bajdati bu ko arab waxee mooy ko xam. Waaw, dañuy wax fulaan Ibnu bajdati kaza wa kaza, mooy ki ko xam dëgg-dëgg. Maanaam baat bi ci cosaan mooy ku xam àll bi, xam suuf si, man fay yóbbu képp ku bëgg a tukki te doo réer, ñu ne huwa Ibnu bajdatiha. Gannaaw ko ñu gën ko yaatal, lu nit xam foor ci rek ñu ne huwa Ibnu bajdatihi wala Ibnu bajdatiha. Kon waxatata inda ibni bajdatiha fa aja xam masala bi. Illaa ni waaye nag damaa xiif talu ma fee tontu ay masala. Muttarimul ahsha, aji takk ay baljat la ngir xiif. Muttarun ku ñu loru loola ilal asha jëm ci lan reer. Fa akrim teralal maswaaye sama saxuwaay, su ma sama topp nga déglu fatwaaye sama kubbe. Mu ne ma loolu kay du dara, naa la jox reer nga tontu. Kon fa xaal mu ne ma la xat an safta, yow sellal nga, maandu nga, insaaf nga fil ishtiraat ci charte bi. Watajaa fayta sori nga anil istitaati walis jéggi dayo, li nga wax kay ayut. Nañ dem sama kër léegi nga reer. Fasir mujjal maa yi ànd ak man ilaa marba'i jëm ci sama saxuwaay. Li tafara ngir na nga tuufu bi ma tabtaxi lii ngay sàkku muy reer. Watan xaliba nga wëlbatiku kamaa yambaxi comme ni mu jaadoo. Xaal xaaris ne na fa saaxabtuhu ma ànd ak moom ila daraahu jëm ci ëttub këram kama xakama Allah comme ni Yàlla ate. Fa adxala nii mu dugal ma baytan néeg boo xam ne axraja moo gën a xat mina taabuuti ci aw waxnde ci ak gaal. Néeg bu tuuti këram, kër gu tuuti. Baytu day firi kër di firi néeg. Yóbbu na ma ci kër goo xam daal daa xata xat ba mel ni moo gën a xat benn gaal. Wa aw xana moo gën a doye di min baytil ankabut néegu jargoñ. Waaw, ñi koy ayibal, ñi koy naqdu, bokk na ci liñ ko naqdoo ibaara bii, parce que alxuraan dafa wax lu leer nañu ne wa inna awhanal buyuti, wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut, mooy néeg bi gën a doye di. Moom mu ñëw ne néeg bi awhana moo gën a doye di min baytul ankabut, daa mel ni kon wedd na la Yàlla waxoon. Moo tax gaañi ñi koy naqdu, Ibnul Qashab rahimahullah bokk na ci lim ko jamee ibaaraam bii lu ma baax. Waaw, bu fekkee da leen a bëgg a doy dal ba nirule seen néeg yi ak néegu jargoñ, doon na doy rek mu ne néeg yi dañoo mel ni néegu jargoñ yem ci, waaye wax ne ñoo gën a doy di néegi jargoñ, daa mel ni ku naqdu la alquran waxoon. Xaadima Jaxate Kala ba muy ŋàññi waa dëkk booba di wax doy di seen kër ya, daa waxoon ne banaw wa banat buyutan ankabutun wa laysa mumayizun illa alxabiru. Ñoom day tabax nañ ay néeg, jargoñ defar ay néegam, kenn mënta xàmmee seen néega yeeg néegi jargoñ yi ku dul ku ñëw ku xam lool rek. Banaw wa banat buyutan ankabutun, wax ni banaw buyutan wa banat ankabutun, ba tey buyutan tanaasux dafay am. Banaw wa banat buyutan ankabutun wa laysa mumayizun illa alxabiru. Illa annahu lu dul naka moom jabara jang na diiqa rabihi xatu këram gi bi tawsiati dar'ihi ci yaatal ab xolam. Fa xakkama ni mu àttaloo ma fil xiraa ca bernde ga wa mataayi bi ma ak waytee yi la nga xam ne yushtara def na ko jënd. Li këram di xat-xat moom jikko ju yaatu la yor, moo tax xataayu këram jangee na koy yaatu dënnam. Ne ma waxal loo bëgg ma jox la ko reer, yaay tànnal sa bopp.
Wa mataayibi ma, wa mataayibi ma ba tey bokk na ci liñ ko naqdu ne li mu waroon wax mooy ataayib, ngir lan atyab lay jamu, kon ataayib seetlu nga bu baax de. Ay wax yu bari am na ci, waaye daal ataayib daal moo doon gën a wér. Wa ataayibi ma yushtara. Fa qultu, ma ne ko uridu, damaa bëgg azha raakibin, gën gaa taaruy aji war, xala ashha markubin, ci gën gaa neexi lu ñuy war, wa anfaa saaxibin, gën gaa jariñi àndandoo, maa adari masxuubin, ànd ak gën gaa lori ku ñuy àndal. Li muy wax yëpp mooy tàndarma ak tekk. Azha raakibin ala ashha markub mooy tàndarma, anfau saaxib maa adari masxuub mooy tekk. Selu mu baax de, ndax tekk ak li muy neex neex kat du ñam wa am solo lool, baaxul lool ci biir, ci wàllu wér-gu-yaram. Su ma xaal fa afkara, mu xalaat saatan tawila, waxtu wu yàgg. Su ma xaal mu ne ma laxan laka, daa mel ni yow tax nii da nga jublu binta nuqayla, doomi astandarma, maa liba i suqayla, ànd ak tekkum as burtu, doomu gàtt. Daa mel ni yow tàndarma ak gàtt gu am doom bees ñu ratt ko togg me so meew ma mu nekk tekk, daa mel ni yow loolu nga bëgg. Fa qultu, mu ne ko waaw, iyaahuma, ñaar yooyu dong nag anaytu laa jublu, wali ajlihima, ngir ñoom ñaar dong tax anaytu laa sonn, ñoom ñoo ma tax di sonn. Fa nahada, mu buur nashitan di aji sawar, summa rabada, topp mu gooraat mustashitan di aji tàkk ak mer. Mu jóg jóginu ku sawar pour indi ñaari, ba mu yàgg mu toogaat mel ni ku mer, ne ma mbaadu xiif wala bëgg lii rek moo tax nga bëgg maa nax, bëgg koo lekk te dooma tontu sama masla bi. Waxaal mu ne i'lam, xamal, aslahaka Allah, Yàlla na Yàlla yéwénal la. I'lam anna sidqa, dëggu, nabahatun, ak yëkkatiku la, wal kadiba, nar, aahatun, gàkk la. Falaa yaxmilannaka, bu mu la yen, aljuu, xiif, alladi, xiif mi nga xam ne huwa shi'aarul anbiya, mooy shi'aaru yonent yi, wa xilyatul awliya, mooy takkaayu wàlli yi. Bu la xiif yóbbee ala an talxaqa, ci ngay yéeg bi man ca ka nga xam ne maana nar na, wa tataqallaqa, nga jikkoo, bil xuluqi, ci jikko, alladi, jikko bi nga xam ne yu jaani bu day sorek al imaan ak gëm, jikko boo xam ne day daqwante gëm Yàlla muy nar. Al kadibu yu jaanibul imaan. Ne ko faqad tajuuxu, amaana bu xiifee, alxoratu, gor su jigéen sa, waaye wala taakul, du lekk mukk bi sadeehaat ñaari weenam. Gor bu jigéen dana xiif waaye du ratt bopp mukk naan day naan aw am soowam. Wa taba, dana bañ addaniyatu, mbir mu suufe ma muy zina, wala wi toro doonte lor rof na ko ilayha ngir bëgg a dund. Kon yow xiif bu mu la tax nga bëgg maa nax. Summa inni, topp naka man, lastu bi zabunin, duma ab client lak, duma sab client nga di ma nax dem seyoon. Wala uxdi, duma dumoyu ala safxati maxbun, ci pas-pasu kuñ nax ci jaay. Waa yëgal ne ana xat andartuka, xupp naa la, waar naa la, qabla an yanhatika, njëkk muy xotteku as sitru sutura, wa yanaqida, njëkk muy fatu alwitru mbañeel, bay na naa sun diggante wala fii ma bay na naa. Falaa tulxi, bul neenal, bul neenal tadabbural indaari, settantal xupp gi ma la xupp, wa xadaari, wattandikul, minal mukaadabati, ci nar, xadaari, wattandikul, wattandikul wax lu amul de. Fa qultu loo, ma ne ko walladi, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne xarama, moo xaraamal akla riba, lekk riba, wa axalla, mu daganal akla liba, lekk tekk mi ma laaj la, maa fooxtu, tudduma, waxuma mukk bi zuurin cig neen, wala dallaytuka, tegtaluma la bi xururin ci waru. Wasa taxburu, xalsan ngaa xam xaqiqatal amri, dëgg-dëgg mbir mi. Wa taxmadu, da nga sant basla liba yi, yulli joxe gi nga joxe tekk mi, wa tamit ak tàndarma ji. Bu ma la tonto rek da nga bég, da nga sant. Kon maqaama biñ tolloon mooy maqaama 15 alfaradiya. Léegi ñu tàmbali tey ci bi nga xamee ne jox na ganam gi kayit ga, gan gi ubbi ne na fekk lii lañ fa bind. Da koy laaj ab laaj boo xam ne cax la. Moo tax mu ne: ayyuha al aalimu alfaqihu alladi faaqa dhakaan fama lahu min shabihi, aftina fi qadiyatin xaada anha kullu qaadin wa xaara kullu faqihi.
Rajulun maata an aqin muslimin xurrin taqiyin min ummihi wa abihi wa lahu zawjatun laha ayuha alxibru aqun xaalisun bila tamwihi fa xawat fardaha wa xaaza aquha ma tabaqa bil irsi duna aqihi fashfina bil jawaabi amma sa'alna fa huwa nassun laa xulfa yujadu fiihi. Gis nga bayit yi baxru xafiif la, faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun. Ayuha alaalimu alfaqihu alladi faaqa dhakaan qa dhakaan faa'ilaatun fama lahu mutaf'ilun min shabihi faa'ilaatun. Mu ne ayuha alaalimu, yow aji xam, alfaqihu, yow mi aji dégg fiq, alladi, yow mi nga xam ne faaqa kawe na dhakaan ci ñaw ba fama lahu dédd ñel ko min shabihin aji niroo, yow mi kawe ñëpp ba kenn niroowul ak moom. Aftinaa xubbiñu fatwaañu tontuñu fii qadiyatin ci àtte boo xam ne xaada jeng na anha walis ko kullu qaadin bépp àttekat, àttekat yëpp ragal nañ ndax mënuñ ko àtte. Waxaara gëlëm na kullu faqihi bépp faqih gëlëm na ci mënu caa tontu. Yow nag yow mi raw ñëpp tontu ñu ci. Àtte bi mooy rajulun waaye joo xam ne maata faatu na an aqin bàyyi mbokk muslimin moo xam ne jullit la, xurrin gor la, taqiyin ku ragal Yàlla la, min ummihi wa abihi ci ndeyam ak baayam. Maanaam benn waay moo faatu bàyyi fi mbokk moom bokkal ndey ak baay, te mbokk mi jullit la, gor la, kon ku ko war doon la. Xam nga mbokk mi bu fekkoon ne du jullit du ko donn, ndax laa yarisul muslimul kaafira walal kaafirul muslima. Bu fekkoon ne jaam la it ab jaam du donn, waaye nee na mbokk mi muslim la, xor, ragal Yàlla gi nag moom ak bañ ragal Yàlla jotewut ak donn dara. Wala ñeel na aji faatu ji zawjatun soxna, moom mi faatu bàyyi fi mbokkam mi mu bokkal ndey ak bàyyi, mbokk mu góor, bàyyi na fi it soxna. Laxaa ñeel na soxna si ayyuhal xibru yow foore ji aqun xaalisun, soxna si am na am mbokk mu sell moom it bilaa tam wiixi ci lu dul ak lëntal. Waaw, léegi ku faatu woon bàyyi fi góor gum bokkal ndey ak baay ak soxnaam, kooku boo koy miraas xam nga ne soxna si ak mbokkam mi ñoo koy donn. Waaye mbokkum soxna sa, soxna sa kam bokkal ndey ak baay ku góor kooka jotewul ak kii faatu dara, bokkul ci way donn ya. Xam nga li wax de. Kon li jaadoon rek mooy soxna si mooy donnu ab rubu'um. Gannaaw bu doonee rubu'um la des ca alal ja, mbokk mi bokkal néew bi ndey ak baay doon na ko mu jeex, loolu rek la woon. Waaye nag nee na miraas mi nii la demee. Fa xawat làq na moom soxna sa fardaha ab cëram, waxaaza làq aquha mbokkum soxna sa maa tabaqa la des bil irsi ca ndond la duna aqihi walis mbokkum néew bi. Loolu kenn mësu koo gis. Mbokkum soxna bokkul ci way donn yi. Nee na bi soxna si jëlee ab rubu nag, mbokkum soxna sa mooy donn la des ci alal ja duna aqihi walis mbokkum néew bi. Lii nu mu mën a amee? Fashfina saafara ñu bil jawaabi, indil ñu jawaaban shaafiya amma sa'alnaahu walis li ñu laaj. Fa huwa moom nasun yàq la boo xam ne laa xul fa déet wuute yujadu di fekkeef ko fii, maanaam lu wér la, amul benn sikki sàkk. Léegi Abu Sayd nee na fa la maa xaratu ba ma jàngee shi'raha wayam wi, wala maatu ma gendeeku sirraha secret bi, xam naa cax wi ba xam masala mi ni mu demee dëgg-dëgg. Xultu lahu laa ne ko yow day saqata rot nga bihaa ak masala bi alal xabiiri ci aji dañ kumpa ku ko xam, lii nga ma laaj day aka maa ko xam. Wa xatat sippi nga indab ni bajdatiha fa aji xamam. Waaw, masala mi daal indil ngoo ku ko xam. Loolu waxinu arab la. Ibnu bajdatil ardi, suuf si ñu ne Ibnu bajdatiha, ki xam àll bi, xam yoon yi, xam barabu danse yi ñu war a wattandiku, kooku la ñuy wax Ibnu bajdatil ard. Waaw, ñu ne suuf sàngam ñu ne diw Ibnu bajdatiha. Waaw, dañ koo jëfandikoo lu bari nag ba lépp lu nit xam rek yematul ci suuf, ñu ne huwa Ibnu bajdatihi wala Ibnu bajdatiha. Sel na mu baax de. Moo tax mu ne ko wa xatata inda ibni bajdatiha illa anni, waaye man muttarimul axsha aji tàkk ay baljat la, samay butit añu tàkk ngir xiif, muttarun ku ñu lorlu la ilal asha jëm ci reer, ku xaajoo reer la. Fa akrim teralal maswaaye sama saxuwaay, su mastami topp nga dégg déglu fatwaaye sama ubbee, su mastami topp nga déglu fatwaaye sama ubbee.
Nga dégg ak déglu bokkuñ. Bu doon isma mooy déggal, istami déglul. Fa qaal, mu ne ma: laqad ansafta, sellal nga, fil ishtiraati, ci charte gi, wa tajaafayta, sori nga, anil istitaati, walis jéggi dayo. Waaw, li nga ma charte mooy ma jox la reer rek nga tontu ma, loolu wax dëgg lu jàppandi la, yow doonoo ko jéggi dayo. Nañ dem sama kër. Fasir, mujjal, ma yi, ànd ak man, ila marbaa yi, jëm sama saxuwaay. Nañ dem sama kër. Li tafara, ngir na nga tuufu, bi maa, ci loo xam ne tabtax yi da nga ko sàkku, watan xaliba, nga wëlbatiku, kamaa yambaxi, comme ni mu yelle, comme ni mu jaadoo. Xaal nee na: fa saabtu, ma ànd ak moom, ila daraahu, jëm ci atub këram, kama xakama Allah, comme ni Yàlla atee. Fa daxale nii, mu dugal ma baytan, kër goo xam ne axraja, moo gën a xat, mina taabuti, ci aw waxnde ak gaal, kër gu gën a xat ak gaal, kër gu tuuti. Nee na foofu la ma dugal. Wa awhana, moo gën a doye di, min baytil ankabuuti, ci néegub jargoñ. Waaw, loolu nag bokk na ci liñ ko ayibalee. Alquran moo ne woon: wa inna awhana al buyuti la baytul ankabut. Kon li muy misaal ak doye de, mënoon na koo yemal rek ci nirule ko néegu jargoñ, waaye wax ne moo gën a doye di néegub jargoñ, te alquran ne néegub jargoñ moo gën a doye di lépp, dafa mel ni ko dafa weddi loola alquran wax. Illaa noo lu dul naka moom jabara jang na diiqa rabihi, xatu pàkkam ba, bi taw siati daraihi, ci yaatal ab xolam, yaatal ab xolam. Maanaam moom këram xat na, waaye nag ku yaatu la, yaatal na ma lool ba yëgatuma xataayu kër ga. Fa xakk ma ni, mu àttaloo ma, fil xiraa, ca bernde ya, wa mataayi bi ma, ak way tey la nga xam ne yustra, def na ko jënd. Mu wax ma ne naa seet lu ma bëgg mu berndelee ma, naa tànnal sama bopp lu ma bëgg rek mu jëndal ma loola. Fa qultu, ma ne ko: uridu, damaa bëgg, azha raakibin, gën gaa taaruy aji war, ala ashha markubin, ci gën gaa neexe lu ñuy war, wa anfaa saaxibin, ak gën gaa jariñi aji àndaale, maa adarri masxubin, ànd ak gën gaa lori lu ñuy àndal. Ma ne ko li ma bëgg mooy ñam woo xam ne daal mooy azha raakibin, gën gaa taaruy aji war, maanaam tàndarma yi nga xam ne bu meññet mu nekkee ci kaw garab ga day taaru lool, ala ashha markubin, ci gën gaa neex lu ñuy war. Ak beneen ñam boo xam ne mooy anfaa saaxib, gën gaa jariñu aji àndaale tey gën a lori ka muy àndal, mooy am tekk, muy gàtt gi door a am doom, soow ma njëkk, meew ma njëkk ratta ci moom, am nuñ ko toggee, loolu ñuy wax tekk. Faaf kara, mu xalaat, saatan tawila, waxtu yàgg, suma xaal topp mu ne: waaw, laxan la ka daa mel ni yow tax ni da nga jublu binta Nuqayla, doomi as tàndarma, noxlatun la tasxiir, muy Nuqayla, maa liba i Suxayla, ànd ak tekkum as burtu, tekkum benn doomu xar wala bëy. Ndax loolu nga jublu? Fa qultu, mu ne ko: waaw, iyaahuma, ñaar yooyu rek nag, anaytu laa jublu, wala ajlihima, ngir ñoom ñaar, tax anaytu laa sonn. Fa naxada, mu buur, nashitan, di aji sawar, summa rabada, topp mu goor toogaat, mustashitan, di aji tàkk mer. Dafa jóg sawar ba mu yàgg mu toogaat mel ni ku mer. Wa qaala, mu ne ma: i'lam, xamal, aslaxaka Allah, Yàlla na Yàlla yéwénal la, xamal anna sidqa, ne dëggu, nabaahatun, yëkkati ko daraja la, wal kadiba, nar nag, xaahatun, gàkk la. Bëgg a lekk rek bu mu tax nga jënd loo ma lii te dooma mën a tontu. Falaa yaxmilannaka, bu mu la yen, al juuxu, xiif, alladi, xiif mi nga xam ne huwa moom shi'aarul anbiya, mooy njiitlaayul yonantu ya, wa xilyatul awliya, mooy takkaayul waliyu ya, bu mu la yen ala an talxaqa, ci nga yéeg, bi man, ca ka nga xam ne maana nar na. Bu la xiif yóbbee ci ngay wax lu amul. Xiif mi nga xam ne mooy mandargaam nit ñu baax ña, mooy shi'aarul anbiya. Shi'aaru aw nit mooy lañ leen di xàmmee. Mën naa nekk drapeau bu ñu yëkkati wala lu ñuy sol wala benn mandarga wax ne foo tollu seen ko daal di ko leen ko xàmmee. Te baat bi wax naa la ko ba tàyyi, la muy firi ci cosaan mooy yëre bi nga sol ci biir. Wax ne baat bi fi mu cosaanoo ak li muy tekki léegi dañoo sorewante lool. Xam nga li wax de. Wa tataxallaqa, ngay jikkoo, bil xuluqi, ci jikko, alladi, da nga xam ne yu jaanibu, day dàqoonteeg, al kadiba wala al imaana, gëm Yàlla. Jikko jooju dàqoonteeg gëm Yàlla mooy al kadib, nar. Al kadibu yu jaanibul imaan. Faqad tajuu, amaana bu xiifee, alxuratu, gor su jigéen sa, wala taakul, te du lekk, bi sadiyaa, ñaari weenam. Jigéen mën naa xiif lool waaye du yàgg ba mu rat ay weenam di ko lekk. Wa taaba, dana bañ, addaniyata, mbir mu suufe ma. Mbir mu suufe ma mooy faaxisha, zina, wala wi tura, donte lorolof na ko, ilayha, donte xiifam koy bëgg a rey. Su may ni topp naka man na la wóor ne lastu bi zabunin lakk, du ma sab client, wala uxdi, te du ma dumoyu, ala safqati maxbunin, ci pas-pasu ku ñu nax ci jaay. Waxaa yegal ne ana man xad andartu ko, xupp naa la, Qabla an yanhatika, njëkk muy xotteeku, asitru sutru ga, wa yanxaqida, ak njëkk muy fatu, alwitru noonoo ga, fii ma bay naa ci suñu diggante. Balaa dara di xew nag, man wax naa la li ma lay wax. Falaa tulqi, bul neenal, tadabbural indaari, setntal xupp gi, wa xadaari, wattandikul, mel mukaadabati ci nar, xadaari, wattandikul. Nee na fa qultu loo, ma ne ko: walladi, maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne xarama, moo xaraamal akla riba, wa axalla, tem daganal akla liba, lekkam tekk, maa fuxtu, tudduma, bi zuurin, cig nen. Lu wér laa la wax. Wala dallaytuka, tegtalu ma la, bi xururin, cig waru. Wa sa taxburu, xalsan ngaa xam, xaqiqatal amri, dëgg-dëgg mbir mi. Wa taxmadu, da nga sant, badla liba yi, yulli tekk mi, wa tamri, ak tàndarma ji. Lii nga may jox, ba ma ko lekkee ba noppi da nga bég, ndax dinaa la tontul sa masala bi.
Nee na fa hasha, mu gësamu, mu sigiree ba gësamu, hashaashatal masduuqi, kem gësamu kuñ dëggal. Wan talaqa, mu départ, mu boy mooy mu départ, mu xiddan, di aji gaaw, ila suuq, jëm ca marché ba. Ba ma ko tontee, ba ma ko tontoo tontu loolu, daa bég comme ku waxoon ñu weddi ko ba mu yàgg ñu dëggal ko, na muy bége,
daal di départ daw jëm marché. Fama kaana asraa, fama kaana nekkul asraa di gën a gaaw min an aqbala, ci mu jublu su bihima, ànd ak ñaar yépp, tekk ma ak tàndarma ja. Diir bu gàtt rek mi ngi ñëw indaal ñaari. Yadd laxu, mbir moom dana yukkat, dana yukkat, mi ngi dox doxinu fas wala gëlëm gi ñu sëf lu diis, muy dox doxin wu yéex. Wa wajhuhu, te mbir moom xar kanamam, yaklaxu, ma ngay siiñ, mina taabi, ngir coona. Xar kanamam ma nga ñëkk, mu mel ni lu siiñ ngir coono ba. Fa wadaahuma, mu tër ñaar ya, tekk ma ak tàndarma ja, al liba u wa tamru, la day ya fi man, wadal mumtanni, tërug aji ñax, alaye ci man, ku may wan ne defal naa la lu rëy man nu. Wa qaala, mu ne ma: idribil jaysha bil jaysh, dooral xare yi ci xare bi, wala dooral xare bi ci xare bi, mooy dooral sa bañu kaw si bañu suuf yi, maanaam lekkal sàqar mi. Taxda, da nga cëru, bi laddatil aysh, ci neexuk dund. Nee na fa xasartu, ma wak, an saaidi nahimi, walis përëgum foqle. Ma wak sama loxo di lekk comme lekkinu ku foqale lool. An saaidi nahim, nahim mooy aji foqale. Wa xamaltu, ma songu, xamlatal fiil, kem songu ñay wa, almultahim, ba aji wann. Ñay wu bëgg a wann dara, nam koy songee, noonu laa songee ñam wi. Wa huwa yalxadu ni, ma nga may gendeeku, ma ngi may xool, kama yalxadu, comme ni muy gendee ko, alxaniqu, aji mer, di ma xool bëti ku ma mere, mel ni sax yéene wut ma li may lekk. Waaye waddu, ma ngay ngéeju, law axtaniqu, aka neexoon ma xerandeku, minal xaysi, ngir mer. Ma nga mer ba yéene li may lekk tak sonal ma. Xatta ida halqamtu, ba wan na naa an nawayni, ñaari xeet ya, tàndarma ja jeex na, tekk ma jeex na. Wa xaadartuma, ma mujjël leen ñoom ñaar, asaran, ñuy jeexit, ba'da ayni, gannaaw jëmmu, gannaaw bu nekkee jëmmu lekk naa leen ba jeex nañ. Booba nag aqratu laa lu ma noppi, amatuma lu may wax, xayratan, ngir gëlëm. Fii idlaalil bayaat, ci dikkuk fanaan, waxtu tëddi nelaw jot na te xawma, awma fu ma tëdd. Wala fi nee reer bu neex xam fooy fanaan ko dàq. Maa ngi xalaat nag fii idlaalil bayaat wa fikratan, ak xalaat, fii jawaabil abyaat, tontu bay di. Fa maa labisa, moom saxul, an qaama, mu jóg, wa axdara, mu teewal, addawaata, daaja, wal aqlaama, ak xalima ya. Wa qaala, mu ne ma: xad malaata, feesal nga, aljiraaba, mbuus mi, sa mbàq gi lekk nga ba mu fees. Fa am li dicteel imlaal aljawaaba, tontu bi, waxal tontu bi ma bind gaaw. Wa illaa, boo ko deful, fa taxaya, waajal, in nakalta, ndeem deltu nga gannaaw, lixtiraami maa, jëm ci fay la nga xam ne akalta, lekk nga ko. Boo mënta tontu lu leer rek, gaawal nga fay lii ma la jëndal. Fa qultu loo, ma ne ko: maa indi, nekkut fi man, illa taxqiq,
Ndare ak dëggal li ma la waxoon lu wér la. Faktu bi bindal aljawaaba tontu bi. Wa billahi tawfiq, wa billahi nekk na ci Yàlla rek tawfiqu dëppale. Ma tontu ko ca même baxroom baag rawi yom ba. Baxru ba lan laate woon sax? Xafiif. Wa faa'ilaatun ba'dahu mustaf'ilun ma faa'ilaatun lil xafiifi akmilan. Xafiif mooy qul liman yulghizul masaa'ila inni kaashifun sirraha alladi tuxfiihi. Qul waxal liman ñal ka nga xam ne yulxisu dana cax al masaila masala ya, inni kaashifun aji wuññi la sirraha secret masala ya, alladi secret ba nga xam ne tuxfiihi danga nëbbu ko. Inna dal mayit naka bi leen néew alladi bi nga xam ne qaddama jiital na asharu sharia aqaa irti mbokkum soxnaam ala ibni abihi ci doomi baayam. Néew bi nga xam ne dafee bàyyi soxna ak mbokkum soxnaam ak mbokkam mu mbokkal ndey ak baay. Soxna sa donn ab cëram, mbokkum soxna sa donn lu des ci alal ja. Ki bokkal néew bi ndey ak baay moom doonul dara. Nee na néew boobu sariya jiital mbokkum soxna sa ci kim bokkal benn baay, Ibnu abihi, kooku rajulun benn waay la. Zawwaja dencal na ibnahu doomam bu góor an ridaaw ci goro ci gërëmam bi xamaatin. Xamaat mooy goro, maanaam yaayi soxnaam la hoo ñeel ko. Wala xarwa déet kemtaan fii di nekk ci loolu. Loolu du yéeme ndax lu ma nekk la. Maanaam benn waay moo jël yaayi jabaram takkaloo ko doomam, maanaam dafa am doom bu góor, doomam bu góor daal di takk yaayi jabaram. Wala xarwa fii, xam ne wax de. Suma maar topp dee ibnahu doomam bu góor bi takkoon yaayi jabar de, doom bu góor bi nga xam ne moo takkoon yaayi jabaram, doom bu góor bi léegi faatu na. Njëkk muy faatu nag waxat xat fekk aju na, jàpp na, ëmb na minhu ci moom. Waaw, maanaam yaayi jabar ji ëmb na. Fa jaat mu dikkee bi mu ni doom joo xam ne suru na bégal sa wii ñooñam. Xam nga li wax de, yow Bas Sàmb, sa doom bu góor moo takk sa yaayi soxna ba am ak moom doom ci misaal. Léegi sa doom bu góor bi moom faatu na. Léegi yow bés boo faatoo yow Bas, bàyyi fi sa soxna ak sa yaay soxna si nga xam ne sa doom a ko takkoon ba am ak moom doom. Doom jooju sa la du sëb sët la, du yaay maamam, ndax koo ko jur? Sa doom bu góor ko jur, kon yaay maamam. Moo tax kon bi la sa soxna doon na ab sumun lay doon, ndax doo sët dafay nekk. Sa sët bi mooy doon def ci alal ja. Sët bu góor bi, sët bu góor ba doom bu góor day jeexal alal. Te xam nga ne sët bi mook sa soxna ñoo bokk lan? Yaay, ñoo bokk benn yaay. Xam nga ni wax de. Kon kam doon tuddee ne mbokkum soxna si la, dëgg la, mbokkum soxna si la, waaye sët bu góor la boole ci. Doonul ngir mooy mbokk soxna si, waaye daa doon ngir mooy sët bu góor. Ku faatu nag bàyyi fi sa soxna ak sa sët bu góor, bàyyi sa doom bu góor ak sa mbokk mu góor moo bokkal ndey ak baay, mbokk mi du donn. Soxna si mooy doon sumun rek, la des ci alal ja sët bu góor ba donn ko mu jeex. Yëf yi noonu dong la de. Moo tax ne su wax daane xat fekk ëmb na moom yaay soxna sa minhu ca doom ju góor ji takkoon ko, fajaar mu dikkee bi mu ne doom joo xam ne sur dana bégloo dawihi ñooñam. Foofu moom ibnu ibni sëtam la, doomi doomam la, doomi doomam la, maanaam sëtam la bi xëyri mi daan jël werante. Waaye waa xul yi mbokkam soxnaam la, mbokk soxnaam ñoo bokk benn day rek. Bilaa tam wii ci lu dul lëntal. Wabnul ibni asariix doomi doom, sët bu góor bàyyi ko doom bu góor kay. Addunaa moo gën a jege ilal jadd jëm ci maamam. Wa awlaa moo gën a yey bi irti ci doon maamam min axi ci mbokkam. Waaw, ku faatu bàyyi fi sa sët bu góor bu bàyyi ko sa doom bu góor ak sa mbokk moo bokkal ndey ak baay, sa mbokk mi du donnu. Xam nga mbokk buñ koy tudd ci miraas rek day fekk doom bu góor nekkut fa, sët bu góor bàyyi ko doom bu góor nekkut fa, baay nekkut fa, ñii ku fi nekk rek mbokk dootul doon. Xam nga ne wax la. Moo tax ma ne fa loolu tax xiina maata ba mu dee uji ba war a leef le zawjati ñeel soxna sa sum nu turaasi, sum nu turaasi sumunu ndono la tas taw fii dana ko sàkkoo matal. Waaw, masla ma nam njëkkoon a tëddee bu fekkoon ne noona la, waa ji daa faatu bàyyi fi soxnaam ak mbokkam mu mbokkal ndey ak baay ak mbokkam soxna sa, te bu fekkoon ne jotewul ak mbokkam soxna sa dara, kon mbokkam soxna sa ko doon. Kon soxna sa robo la doon doon rek, ndax doom amul, sët amul, li des ci alal ji mbokk mu góor mi doon ko. Waaye caxwee tax nag mbokkum soxna sa mooy sëtub néew bi, da doonul ngir mooy mbokkam soxnaam, waaye daa doon ngir mooy ab sëtam bu góor ba ak doom bu góor.
Léegi nag comme sët bu góor dafay nekk, soxna sa doo léegi dootu doon rubox, lu muy doon sumun. Xam lu wax de. Moo tax mu ne waxa waa làq na ibnu ibnihi, doomam bi doomam, alladi ba nga xam ne huwa bi moom fi la ci daan aqwa mooy mbokkum soxnaam min ummihaa ci ndeyam, moo soxna si ndey dong lañ bokk, moo làq baaqihi la des ca ndono la. Wa taqala feex al aqu shaqiq, ki bokkal néew bi ndey ak baay moom wéet na mi ne irsi ci ndono la, du doon dara. Ñu ne ko yow sa mag dee na wala sa rakk, jooy ko rek doy na. Waxul naa ñu ne ko yegg fik dana doy la an tabki nga jooy ko. Xiyaas bi mooy an tabkiyahu, xam nga an bu nasabee fi'l mudaari mu ràgg te ràggee yaa man nga sama daa war a feeñ an tabkiyahu, waaye tax an tabki. Mu ne xaaka jàppal min nii al futya hubbe gi ñu wax fatwa di wax futya loo jox baax na. Alladi bi nga xam ne yaxtadiya dana ko roy kullu qaadin, bépp àttekat bu mën a àtte rek bu demoon nii la koy àttee. Kullu qaadin yaqdi boobu dana àtte, wa kullu faqihi bépp faqih. Tontu baa ngi ni. Xaal Xaaris nee na falamma asbattu bi nga xamee ne saxal naa aljawaabu tontu bi, was tasbattu masako saxlu mi ne ci ma sawaabu njub laaj ko ndaw ndax li ma tontu lu wér la wala du noonu. Xaala lii mu ne ma ahlaka dellul say ñooñ gaaw, dawal gaawal génnal sama kër. Ahlaka dellul ci say ñoñ. Wallay la ànd ak guddi gi, loolu du iqraaw. Ahlaka wallay la tel nga baax de. Aywa. Fa chamir wagul asayla mbicc ma wa baadir nga njëkkalanteeg asayla yol mi. Wagal say mbicc gaaw daw bala moo taw, dawal ñibbi. Fa qultu ma ne ko ah inni naka man bi daari xurba maa ngi ci këru doxandeem. Fii xaw ma fi kenn, wa fii iwaayi nekk nañ sama fat afdalu xurba ngën ci jaamu Yàlla. Ku ma fat may ma fa ma fanaan da nga def jaa tuyaabu ju rëy. Laa siyama rawante na wa qad axdafa mbir moom yoor na ak lëndëmam jun xusalaami mbaggum lëndëm gi. Wa sabaa sabal arradu dënnu gi fil xamaami ca xiin wa, wa yusabbihu radu bi amdihi wal malaikatu min xiifatihi. Fa qaala mu ne ma uxrub soril soril, xaafaaka Allaahu yàlla na Yàlla jàmmal la, ilaa ay chita soril dem fu la soob, wala tatma bul xamee mukk fi an tabita ci ngay fanaan fii kay bu fi xalaata fanaan. Fa qultu ma ne ko waaw kaay nag, waaw lu tax nga bëgg maa dàq nii bañ ma fanaan fii ak yow sa kër gi ni mu wéetee, wali ma zaak lu tax loolu, maa aqulu wi daraak ànd ak feexuk sa ëttub kër gi. Xaal mu ne ma yow dama laa seetlu bi ma la indilee tàndarma ja ak tekk ma na nga ko doon lekkee moo baaxul. Li an nii an'amtu janal naa an nazara xool ba filtiqaami ka ci sax wan na maa la nga xam ne xadara teewoon na nga lekk ko xataa lam tubqi ba desaloo walam tasar bàyyiwoo dara. Faraaytu ko gis naa la na ngay lekkee laa tansuru yow doo xool fii maslahatika ci sa intérêt, xooloo sa wér-gu-yaram lu baax ci yow, wala turaaxi doo sàmmoonteeg xifda sixatika wattu sag wér. Waaw ni nga lekkee daal ku bëgg a wér-gu-yaram ku xam boppam du lekkee noonu. Comme lekk nga lekki nu bonoon nag bëgguma nga fanaan fi dara di la fi dal di la dalee sama kër gi. Loolu la ko bëgg a wax. Waman am ana ku janal ku lekk lu toll li nga lekk la ko bëgg a wax. Waman am ana ku janal ciw ñam fii maa ci la nga xam ne am anta janal nga ko yow. Wa tabattana mu biiroo maa la nga xam ne tabattanta biiroo nga ko. Lam yakkat du xaw yaxlusu di mucc min kiddatin ci fër. Mudd ni fa bay aji soŋal aw haydatin wala dawuk biir goo xam ne mutlifa aji sànk la. Fa dax ni bàyyi ma billaahi gëñ naa ci Yàlla bàyyi ma kafaafan ci fegu. Waxrub génnal an ni walis ma maa dumtu feek sax naa muhaafan di kuñ jàmmal sori ma. Fa walladi yuxyi wa yumiit maa ngi gën ci Yàlla mi dund la ko rey maa laka ñeelut la andi fi man mabitun fanaanukaay fii dooy fanaan. Xaaris ne wala Abu Zayd ne fala ma sami'tu ba ma déggee aliyatahu ngëñam la aliyatan bil ya'mulaati yartami biha najaau bayna ajwaadil fala. Sëñ Moodu loolu ci ban téere la nekk? Ibnu Duraydu nee ne fala ma sami'tu ba ma déggee aliyatahu ngëñam la wa balawtu man nattu baliyatahu musibam ma mooy ni mu gëñee rek xarajtu la min bayti laa génn këram. Yàlla nga baax la. Bi rax mi ànd ak toroxte wa tasawudil xam mi ak yóbbuloo njàqare ndax xaw ma fan laay fanaani te guddi na mi ngi taw te juudu ni dana ma taw asamaa u wa taxbitu dana dajjatu bii ak man adalmaawu lëndëm gi wa tanbaxu ni dana ma baw alkilaabu xaji wa tataqaasafu dana sànnente bii ci man al abwaab bunt yaa ngi may sànnente.
Waaw, maanaam waxin wu foor la. Damay dem ci buntu fëgg, kenn du ma ubbil, ma jàll ci beneen, mel ni bunt yi dañ may sànni wante. Xataa saaqani, ba màng na ma, ilayka, jëm ci yow, lutful qadaa, ñëwanteeg atte bi moom indi ci yow Xaaris. Fa shukran, ak sant, li yadihi, ñeel na loolu atte bi Yàlla, albaydaay baa ji weex. Xaaris ne fa qultu loo, ma ne ko: ahbib, yéemal ak sopp, bi liqaay ko ci tak daje, almutaaxi ba di buñ dogal, ilaa qalbi, jëm sama xol, almurtaax ba di buñ sigirloo. Su ma xada topp mu commencé yaftannu, di xeetale, indi ay fànn yu wuute, fii xikaayaat yi, ci nettaleem, wa yushmitu, muy rax, mudxikaat yi, way reetaan loom, bi mubkiyaat yi, ci way jooyloom, di nettali yoo xam ne da ngay ree ba tas, léeg-léeg mu nettali yoo xam ne da ngay jooy ba bëgg a dee. Ilaa na atasa, ba ti soli an fu sabaaxi, bakkanu suba gi, nekk ci loolu ba suba di bëgg a jot. Waxata fa woote daaxil falaaxi, aji woote mbég mi, mooy kay noddu naan hayya alal falaaxi. Al falaax mooy jëf ji sabab texe, julli gi. Fa taahaba, mu waaj, li ijaabati daaxi, ngir wuyu aji woote ji, maanaam aji nodd ji. Summa atafa, topp mu wëlbatiku, ilaa wadaaxi, jëm sama tàggu. Ba ma tàggoo bëgg a dem, fa xoqtoo, ma gàllankoor ko, anil imbiaat, walis buur. Ma ne ko mukk, doo mën a dem. Wa qultu, ma ne ko: addiyaafatu, ak nganale, salaatu, 3 fan lay doon, faw nga sax ci man 3 fan ma di la ganale. Seetlu nga baax la. Fa naachada, mu yeebaane, wa xarraja, mu xatal boppam. Summa am ma topp mu jublu almaxraja, génn waay ba, buntu ba, mu sàkku man sama diggante Yàlla. Mooy fa naachada wa xarraja, mu xatal boppam, maanaam gëñ wala mu waxin wu xat, ne daal faw day dem, daal di jublu buntu ba. Wa anshada, mu sadda id ba nga xamee ne xarraja, ba mu jàddee di dem, laa ko dégg mu naan: laa tazur man tuhibbu fi kulli shahrin gayra yawmin wala tazidhu alayhi, fajtilaa'ul hilaali fi shahri yawmun, summa laa tanduru al uyunu ilayhi. Bayit, ñaari bayit yi kadalika baxrul xafiif la. Laa tazur, bul ziyaare, man ka nga xam ne tuhibbu, da nga ko bëgg, fii kulli shahrin, bépp weer, gayra yawmin. Nit loo ko bëgg-bëgg, loo ko miin miin, boo koy ziyaare ji weer wu ne benn yoon doy na. Bu ko ëppee da nga koy soof bu yàggee. Wala tazid, bul ko yokko, alayhi, ci moom. Fajtilaa'ul hilaalin, séentoo weer wi, fi shahri, ci weer wi, yawmun. Alxilaal mooy weer wi ngay séen di ko xool naan ma nga nële mu sew ruuj. Fi shahri, ci weer wi, 30 fan yi wala 29 yi, yawmun, bët bu set benn yoon la ñuy séentu weer wi. Buñ ko gisee suba, buñ ko gisul suba, faw dañ koy gis. Summa laa tanzur, topp dootul xool, al uyunu, bët ya, ilayhi. Xaal Alxaaris na mam ne fa waddaxtoo, ma tàggu ko, bi qalbin, ci xol boo xam ne daamil.